Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ànd ak yéen ci seen chronique ci L24 TV. Chronique gu ay bés bi tey dañ koo jagleel yëngu-yënguy politique yi ñu gis ci dëkk bu tedd bi di Touba. Dëkk bu tedd bi di Touba nekk dëkk boo xam ne ni Cheikhul Khadim bi mu koy sanc, wéetal boromam, jaamu Yàlla, jàng alxuraan rek moo ko taxoon a jóg. Ndaxam mos bi mu sancee dëkk bi, bindoon na ab téere wala ay téere yoo xam ne nii day tegtal ak fësal nekkinu dëkk bu tedd bi di Touba, muy Matlabul Fawzayni. Jamono yi ñu toll nag, ñu toll ci yëngu-yënguy politique dëkk bu tedd bi di Touba. Ngoon gu jot li ko dale tàkkusaan ba guddi gi xaaj, kenn dootul dégg ngir ay caravane, ay café ak ay yëngu-yëngooy politique yoo xam ne nii dara àndu ci ak doxalinu dëkk bu tedd bi di Touba. Ndaxam moos képp koo xam ne nii da nga fay nekkal Serigne Touba Cheikhul Khadim, ndigal li leen dong la woon, tere bi benn dong la woon. Li fi Serigne bi tere woon ba tey mooy wéy, li mu fi diglewoon itam wàccut benn taalibe. Waaye jamono yi gis nañ ne nag ñenn ci way politique yi xotti nañu tareet wormaay Touba. Yëmut nu sax ci dajale ay góor ak ay jigéen ñuy tàccu ak a woy ak a xumbel ci dëkk bi jege jumaay ji lool, waaye léegi dañuy dem ba ci bërëb yoo xam ne nii ban koy sanc waxtaani diine, waxtaani sëriñ bi dong nga taxan. Bërki démb dong gis nañ ko fii ci Touba. Ndax kon toll ñu ci jamono ji nga xam ne nii maam Cheikh Ibrahima Fall waxoon na ne dinañ dem ba toll ci jamono joo xam ne lii ruur ñag bi ci ñag bi la juddoo. Buñ fàtte mukk ne sëriñ Touba kat lii tax nit ki jariñu ci moom du lenn lu ak taalibe. Ak taalibe nag mu ngi tàmbalee ci jëfee ndigalal sëriñ bi, bàyyi tereem. Kon nag ñi nga xam ne nii ñoo di politiciens yi, nan bàyyiwaat xel bu baax a baax lan moo taxoon sëriñ Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sanc dëkkam bu tedd bi di Touba. Ñun ñi nga xam ne nii ñoo di ay taalibe, buñ roy kenn ci loo xam ne nii bu sëriñ bi ñëwoon tey dana ko ŋàññ wala dana ko mere.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.